Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen ziar bu baax, maa ngi jégalu bu baax nag, xanaa ma mu ngi ñëw daanaka, maa ngi tuub bu baax. Sëñ Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Adama ak sëñ Kayta ak sëñ Raada, ñu ngi ziar gars yëpp. Sëñ Nasar, maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Was lay ziar. Sëñ Nasir, yow de yaa ma taxoon yëg dëgg yàlla, xam naa maa ngi lay ziar bu baax. Léegi xam naa dama am lu ma bëgg léegi, xam nga dama fay dégg léegi ñu wax comme Seydi Hadji Malick da sukkandiku, da tegtaloo ci Ibn Taymiyya ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Man nag bëgg naa koo gis, bëgg na maa gis maanaam ban tegtal la ñuy wax, ndax xam nga tegtalu daa bëri façon te bokkuñu. Daa am tegtal goo xam ne ñu tuddee al ihtijaaj, maanaam da nga sukkandiku ci moom ngir dëgëral maanaam sa position yow, loolu da am. Am boo xam ne toxal boo xam ne maanaam da nga tuddee naqal ak ard. Naqal ak ard mooy da nga indi waxi borom xam-xam yi, moom nga jàpp ko borom xam-xam, nga boole ci ay waxam. Am ci boo xam ne ilzaamul xujja la, maanaam da ngeen wax borom xam-xam bi ngir bëgg a wan ne maanaam kuréel gi nga jàkkaarloo leen, même sax ki ngeen nangam sax, maanaam ci lu mel ni la nekk. Borom xam yi koy def bëri na, borom xam yi koy def bëri na, mais Ibn Taymiyya sax da koy def. La nga dellu ci moom fekk muy tudd Ash'ari wala muy tudd Baaxilaani wala yu mel noonu, di dellu ci ñoom, te xëy na ñoom bëggtu ñoom luñ gëm. La gis nag mooy masalam tawasul, moom muy waxtaan tawasul ko, xam naa fi Nasir gëstu bi ay xuutul, waaye Ibn Taymiyya génn na ci, dellu na ci ginnaaw jamono biñ ko condamné ba kii ko génn ci. Li sax sëñ Nasir mi laa koy wax, boo demee ci Al-Bidaaya wa Nihaaya bu Ibn Kathir, volume 14 page 45, ci tabon bi nga xam ni Darul Fikr moo ko def, da nga fekk buñ ko laajee ci tawasul, moom lim bañ mooy kenn du tawasul wala di sàkku xetli ko ci yonent bi, maanaam jublu ci ak jaamu yàlla ci boppam, loolay tere. Waaye bu fekkee jublu ci ak jaamu yàlla, mën nga ko ki mën nga ko xool léegi bu la neexee, mën nga dellu ci Bidaaya wa Nihaaya.
Maa ngi koy xool.
Waaw, waaw, ci volume 14 page 45, 45, nga xam ne moom mujj gi da cee ma bëri na masala yoo xam ne ginnaaw bi ñu ko kanam ne da cee dellu ginnaaw. May fi Ibn Taymiyya it maanaam loolu kii loolu suñu wax loolu fi ne wér na. Ibn Taymiyya dafa doon nit koo xam ne da nga dul xam léeg-léeg, da nga dem ba jaaxle. Man fi ne maa ngi fekk lu toll ci 40 borom xam-xam yoo xam ne maanaam fii ñëpp dañ ko waral fi mu toll nii, ñëpp dañ ko waral ba ci ay taalibeem sax. Dahabi ci boppam sax, Dahabi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci taalibeem yi la bokk, bind na benn leetar di ko ci dikra. Loolu boo demee ci saxaaba yi ci boppam sax rotal na ko, nga xam ne di ko wax ne daal comme maanaam ni ngay def ak yooyu xel mi noonu. Subki moom daa bind ab téere carrément ci moom di ko tontu, te borom xam yëpp am na ci ñoo xam ne maam ñoom moom ñoo bokkoon jenn jamono. Loolu nag teewut mu doon borom xam dëgg yàlla, borom xam bu mag a mag la moom Ibn Taymiyya. Te it tasawuf moom, tasawuf bañu ko ni carrément de, dafa am ñu àndul ci tasawuf, dafa am ñoo xam ne li muy wax, daa am ñoo xam ne maa la ñuy wax moom Ibn Taymiyya bëggul loolu. Waaye lu caagi ne moom solo déedéet, ndax da ngay àgg ci ñoom fara fekk muy tagg Seex Xaaji Jilaani, di tagg ñoom ci kii alkaraxe gaayoo noonu di leen tagg. Kon moom daa am ñu àndul tasawuf, te loolu du doom dong de, même biir tasawuf am na ci ñoo xam ne àndu ñëpp, ndax fi ne boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi da nga fekk muy dal ci ay kilifa, maanaam waxuma kilifa yoo xam ne da nga leen a seete, waaye sëriñ soo xam ne tasawuf la ñuy mu booni di ko woote woo ak nangam nangam, sëñ bi di leen wan ne loolu ngeen nekk ak lii bokkut. Xam loolu day am, kon loolu fee day am. Loolu laa bëggoon a leer rek. Waaye bu dee tawasul moom, nañ xam ni maam Ibn ci boppam génn na ci moom, maanaam waxut ni kenn du tawasul ci yonent bi wala nangam sax, waaye kenn tawasul ci moom jublu ci comme ni nga def ci suñu borom, loolu la bëgg a tere. Te yaakaar naa keroog bu ma jumut Muhammad fekk nga ko, mooy keroog bi ma ko leeral ci kii bi naan ni nga defee suñu borom, loolu doog def la keneen. Al-Imaam al-Ghazali ci boppam, Ghazali sëñ bi da koo fonk lool, sëñ bi da koo fonk. Téere bari sax ci Masaalikul Jinaan day wax ni ku dul moom dana tudd aw turam, waaye moom saa bu ma nee xaaral rek xam ne kooku maanaam koo lay waxal. Ku mel noonu nag sëñ bi fonk ko dëgg yàlla, li ko Ahmad Lo wax ci téere bi sëñ bi ki man la daanaka saaga yi ne wax na ko dëgg yàlla. Kon mënoon ni sëñ bi gis na lu nekkoon ba noppi ñi sëñ bi fonk Di topp seenum kii nga bëgg leen saaga, loolu mënta ne. Loolu dëgg ak tanaaxul la. Kon loolu yëpp ba nga kii yàlla xel baax rek, yàlla baax rek.
Te moom nga kii bi yëpp la wax, Sofiyanke yëpp la wax, Sofiyanke bu njëkk ak bu mujj la wax, ñoom ñëpp la ci boole. Dem ma liir naa fi texte bi, kon kay jarul nii kii maanaam ñàkk.
Ok, li ma ci métti mooy boo baaxee ba baax rek, maanaam nekkoo Sofiyanke dañ la koy jiiñ. Man de loolu ni ma méttee.
Képp ku fi baax, bu déggee ñu ne diw dafa baax, mu ne dañ kaa jiñ Sofiyanke. Bu leen ne Sofiyanke rek dañ ko kaa jiñ, du Sofiyanke.
Mohamed.
Ibnu
Mohamed, ah Mohamed, yaa ngi fi wala?
Waaw, sëñ Basir, waaw, maa ngi fi, waaw.
Keroog dégg naa fii keroog ci Assane muy laaj dalil wala bu xamul lan muy wax ci moom Abdou Wahab, ndax fi daa am fu mu takfir julli ñëpp, maanaam képp ku bokk ak moom rek, képp ku nekkul ci lim nekk. Loolu it suñu Nasar bu waaw, loolu it suñu Nasar
Ah, da ngaa yor foofu Mouhamed Ibn Abdou Wahab takfir jullit.
Ah waaw, loolu kay kenn loolu bari ma
Yóbbu leen ko grand écran, am nga temps fi ne nii wala?
Waaw, man nag xanaa wax Sëñ Nasar mi mu dem fa, waaye man moom benn téléphone laa yor te mu wàcc daan ki man lay doon. Léegi Sëñ Nasar, léegi dama ci Kashf Shubuhat, Kashf Shubuhat ngay dem. Kashf Shubuhat, waaw, Kashf Shubuhat, ñaari téeréem yëpp, Kashf Shubuhat ak al xawaidul arbaa, ñaari téere boo ci def rek. Paas nag laa dul kii, yaakaar naa bu dee Kashf Shubuhat, yaakaar naa paas 6, yaakaar naa xool paas 6 moo jumuloo.
Kafu subuha.
Waaw.
Pas 6 ah.
Paas 6, waaw, Kashf Shubuhat, waaw. Bu fekkee ne ñëw tamit xaw ma ndax ñoo bokk tamit moom.
Am na bu ma yor nii de, xaaral ma xool ko.
Waaw.
Tàppatale laaj ngeen partagé te mayee cadeau. Benn Basir indil leen Mouhamed Ibn Abdou Wahab lan la wax ci ku bokkut ak moom pas-pas. Xanaa naa si ma ngi suuf di déglu loolu dégluwul.
Naasira ngi bu benn Basir wa bu benn Basir
Na Naasira ngi si suuf, Oustaz Moderne doomu baay ma ngi si suuf.
Ah, kon jeex na.
Pour laaj ci suuf.
Ku ci bëgg a wax rek mu ñëw mën na yëg.
Loo fi tuddee oustaz moderne yow, loo fi tuddee oustaz moderne yow tamit nag?
Donc
Oustaz Moderne ka genn wàllu waxaa bi, genn wàllu suuf yàgg la gaa yi neen. Genn wàllu waxaa bi, genn wàllu suuf yàgg moom mooy bu jadit bi kay.
Oustaz moderne rek da ngaa yeb oustaz moderne, da nga koo yeb rek, wax dëgg yàlla, waaye
Oustaz yow yëgoo ni Oustaz Moderne bàyyi na suuf yàgg, ah déggoo yëgoo ko yow.
Iraada lu mu yëg bëriwul de. Iraada.
Wasa ko convaincre bàyyi na.
lu mu yëg ci Bëri bëreetul Iraada ba xalaat. Seen YouTube bi rek la topp.
Bëriwul. Oustaz bàyyi na. Oustaz bàyyi na, nee na moom dafi nekk topp maam, dafi nekk, nee na dafi nekk nee na topp maam yi kenn.
ni ma ni ma Observé nit ki daa mais Waxuma ko, mais oustaz moderne moom, ni ma comprendre ci oustaz moderne, am na ful la ñu toll joo xam ne di moom yaakaar naa du ne ay fëkk yóbbaale yooyu yóbbu na ko.
Oustaz nee na dafi nekk topp maamu kenn.
Ah, oustaz moderne kay.
Bàyyi na, non, bàyyi na moom, nee daa gëstu ba gis dëgg.
Iraada, yow da ngaa yëgagul lu xew rek, waaye gaa yaa ngi génn.
Mohamed, bàyyi.
Gaa yaa ngi génn de.
Sa xam nga ne Oustaz Moderne waxul loolu, Mohamed day tooñ rek.
Laaj leen ko mu ngi def naa ko demande.
Oustaz moderne ci wahabis.
Oustaz.
Yëg na sax.
Xam naa ko, xamu ci
Non, duggul si waxaa bi, waaye suuf yaa ngi moom fi ne leer leen léegi leer di ko jël ndax daa bari caaxaan.
Iraada, gaa yaa ngi génn rek, Iraada.
Loolu moom bari na, loolu moom bari na ci Sofiane même ñoo xam jëluñu lépp moom. Saa
Oustaz moom benn tànk si biir, benn tànk si biti.
Oustaz moderne.
Yow tànk ni ko tegalee nii, man nga ko tegalee tànk laa xam yàgg yàgg day bàyyi.
Mais Mohamed, Mohamed, wuyul naa sa kii, est-ce que nekkoon di provoquer oustaz moderne pour mu yegg?
Man xam nga la
Est-ce que nekkoon da nga ko doon provoquer bëgg mu yegg?
Ah, en tout cas comme Oustaz Moderne yëg na rek, na tontu, na waxal boppam rek. Mais Nasru Minallah, boo gisee kii bi rek mën nga, boo gisee texte bi rek mën nga ñëw de.
Nam.
Nasr, gis nga ko?
Maa ngi ci paas bi mu wax, mais daa mel ni bokkuñ tabon nag bi ma yore nii.
Ah, yow kay bi nga yor kay man tam bi nga yor. Voilà.
Du bii kay.
Bu fekkee yoroo ko ci PDF, ni ngay def mooy da ngay dem internet, mooy ci kii boobu noonu, mooy ci jëbel fi mu faral di Xoolee kii nga foofu ngay dem.
Xaaral, xaaral.
Wala xaaral, yow yaakaar naa maa ngi si numéro, yaakaar naa.
Ke Abel Basir, yow benn téléphone nga yor. Yow xanaa moom financement yi daa agsagul ci yow. Nga tay moom Ibra Faty moom tay moom wattu na, mu ngi sol léegi ay veeram.
Léegi benn yónnee ma ko, xaaral ma def la signe WhatsApp rek, après nga yónnee ma ko ma def, loolu mooy gën a gaaw.
Fati kay xanaa kon day wane ne financement yi egsi wut ci moom, moom mi nga xam ne nii daa watu dal oo si kii yéen ñi nga xam ne moom.
Barki dama wattu na ma wax dëgg yàlla ma wattu na mu ngi sol ay Tay daa neex direct.
yéen moom laa taxaf ngeen wax xaw ma. Oustaz Moderne, na nga def? Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Oustaz moom dama ko gëj a gis lool, macha Allah.
Te ba pare tay Ibra Faty Jot na si wàll moom, wax dëgg Yàlla.
Was tëjal sa micro, Oustaz day nuyoo. Was.
Moom tay waxtu na mu ngi sol ay veeram.
Was tëjal sa micro, Oustaz day nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Subhanallah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Waaleykum salaam wa
Irada, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Muhammad.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Adama, ñu ngi koy ziar bu baax, Ben Bachir ak Keita ak aussi Nasrun Wash, maa ngi lay ziar ak Sëñ Murtada. Mbaa yéen a ngi am tawfeex bu baax. Mohamed, Mohamed, man maa la wax ne topp ma mag ñi ah Mohamed.
Yow ke da ngaa yëg pour défendre Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Ibnu Taymiya. Loolu moo tax nga yëg.
Ndaka jekk Ndaka jekk ma ne dalaa provoqué pour nga yëg kay. Ndaka jekk ma ne dalaa provoqué pour nga yëg.
Ah, la sànq ba léegi moom fa yaa ngi tuddee Muhammad ibn Abdul Wahhab da la yëg. Ben Basir de moo ne Muhammad ibn Abdul Wahhab seen waa ji daa takfir ñëpp ñu wutale pas-pas mu noo def ak moom nag. Seexu naa ñaa ngi tamit tey suba gis naa seex naa dugg na tey suba lu mu la yëkk da koo fàtte nag. Waaw, moo leen seexu naa mu ngi suuf di la dégg tey suba lu mu la yëkk da koo fàtte.
Non, grave.
Ok, seexu naa mu ngi suuf.
Waaw, man
Non, bul ko baal, na ñëw bii ngeen débat, na ñëw bii ngeen débat. Nee na da ngay daw débat boo ñëwee ñu tëggal leen yaa ak moom tey.
Mohamed, garaawul en fait, dama.
Non Oustaz, ji il faut Oustaz ji il faut que débat ak ñoom wala ba saafi métti ñu la may jàmm léegi may leen jàmm di la fay.
Non, Oustaz Moderne, Oustaz bul.
Di nga seexu naa mu ngi gis sa baa ngi ñëw.
Nga ne lan, Irada?
Damaa ko gis seexu naa da ko woo débat moom bu débat moom dina may jàmm.
Ma ne Mohamed da jot nga koy diglu pour man.
Nee na yow yaa wax ni juillet ngay pare pour débat da ngay waajal. Ak ndaw parce que dëkk làmb débat doo di ko waaj ba juillet. Oustaz loolu ma leen loolu Oustaz waxu ko moom.
Mohamed.
Juillet.
Mohamed.
Waaw.
Léegi Mohamed, en attendant kii ma affiché kii bi, ah wax ji benn.
D'accord, waaw.
Bu baax na.
Mouhamed Ba li ngay def waay.
Moom ndax sa caméra bi la wala.
Daa mel ni yéen a ko.
Dafa fulul si man, je sais pas. Waaw, yow boo ko mënee lire rek mën nga kii. Yaakaar naa page 6 la waxoon quoi.
Waaw, page 6 la wax, wax jaa ngi nekk nii.
Nasru, après nga jël ma envoyé ba kii boobu, dégg nga téere bi.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, waaw, ma kii temps yi damaa nekk ci traduction yi métti quoi, moo tax.
Mohamed, yéegala mufti sama place, yéegala mufti sama place.
Invité naa ko depuis benn Basir yéeg laaj ko moo yéegut.
Neex bokk ak Ben Basir panel nag neexul de.
Mufti soo moo bàyyi daw ah nee na jël leen ma xawma def na demande.
Léegi wax jaa ngi nii de, wax jaa ngi nii de, comme ni ko Ben Bachir.
Non, mufti waa léegi na Ben Basir liir bu ñëwee rek ay jël ma tuuti am mufti taxawal nga défendre ngay défendre Ben Basir rek ñëpp a tem gars yi kenn ëpp la xam-xam da ngaa ragal trop.
Non, du loolu. Man jot si jot gi gars yi am nii moom laa amul bu baax.
Ragal bu ñëwoon débat yaa Keita, bu ñëwoon débat yaa Keita rek nga nekk ñëwal.
Léegi Ban Basir lan la wax ci téereem bi? Ci téereem bi mu bind, lan la ci wax moom?
Téere Ben Bachir de nekkul téere Ben Bachir.
Non, lii téere Ban Basir, lii téere Ban Basir la. Lii liir naa ko ba mu jeex. Ban Basir lu ne wax na ko ci téereem la.
Mais waaw, xaaral xaaral Ben Basir ñëw mu layal boppam.
Lii téereem la, yéegal ci kaw kay nga xool kan moo ko bind.
Non, wax ji mu wax ne moom la Muhammad ibnu Abdul Wahab wax, nekkul ne moom waxam la.
Waaw, loolu doo, mais loolu doo ko seet ci téere Ban Basir. Loolu kay ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab nga koy seet, mais mënoo koo seet ci téere Ban Basir.
Non, xaaral, Muhammad ibn, non, li ngeen ñu génneel téere Muhammad ibn Abdul Wahab bind la wala téere bu keneen bind la?
Déedéet, Ben Basir moo ko bind.
Non.
Lii Ben Basir moo ko
Mais xaar, mais léegi xaar leen Ben Basir ñëw, moom mun na layal boppam.
Non, ça va, non, man téere boo xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind wax ko, waaye luñ ko tuumaal ak lu keneen bind waxuma loolu de.
Ben Basir ñëw na, Ben Basir ñëw na, xaaral léegi moom mu wax, bismillah.
Kay moom bu dee moom mooy tuum, bu dee ay waxam la moom tax loolu moom du nekk xujja, du nekk àtte si kii. Mais bu dee si téeram la ko jëlee nag wala ci ay taalibe, wax dëgg Yàlla loolu mën na si jël.
Ben Basir Kasfu Subahaat la leen wax sànq de. Kasfu Subahaat moom téere Muhammad ibn Abdul Wahab, Kasfu Subahaat. Mais bii du Kasfu Subahaat, bii téere Ben Basir bi lim mujjee bind fan yi, lim wax ni moom la bind.
Moom moo tudd Kasfu Subahaat.
Non, bii nii, bii xaw ma nan la ko tuddeeti sax moom te temps yi moom bind la jël, bii la mujjee kii.
Noonu la, noonu la.
Léegi léegi Wax jeneen, xaaral ma taf ko léegi, ma taf ko benn.
Moom may bind man may traduire. Waaw, parce que ni nga tiimee sa caméra bi dafa xaw a
Léegi nañ xool wax jooju même bu nekk ci téere Ben Basir, nañ ko xool ba xam lu mu.
Waaw, xoolal wax ji ba pare rek.
Non.
Ndax xam naa comme bindkat la, dina andi dalil, dina andi kii bi quoi, référence yi, parce que lu gën a yenn maanaam boo waxee waxu jàmbur da ngay andi référence foo ko fooy fekk wax ji.
Voilà, léegi wax jaa ngi nii, xaaral ma taf ko ngeen gis ko.
Aywa, incha Allah.
Léegi bii Kasu Subuhat la, mais man tabon waa xaaral, xaaral, xaaral.
Xaaral, lii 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 Téere Ibn Muhammad Ibn Abdul Wahhab la wala?
Waaw, léegi téere baa ngi nii, wax jaa nekk nii ci téere boobu di Kasu Subuhat.
Muhammad
Leeral leen kan la ba pare.
Téere Muhammad Ibn Abdul Wahhab la.
Leeral leen téere kan la ba pare.
Téereem la Téereem la, lii bokkut ak.
Ok.
Wax ci TikTok daa métti ndax ñëpp ñu mën a dem ci téere yi te ki wax léeg-léeg du ko mën a taf itam moo jooja fi.
Daa xaw a métti ndax
Léegi xam nga ba demee ci alxawaidul arbaa, alxawaidul arbaa bu Muhammad Wahab, foofa dafa cité ni maanaam ñi nga xam ni maanaam dañoo wuteeg moom ay mushrikoon moom la leen tudde, ay mushrikoon la leen tudde. Léegi nag foo fii ci Kashfu Shubuhaat itam ci tabu bii nii ci paas bii ma leen dugal, dangay dégg mu ni tawxiidul ibada, maanaam tawxiidul ibada gi nga xam ne moom la ay fari weddi woon, suñu yëfari jamono jii moom lañu tuddee lan? Al i'tiqaad. Al i'tiqaad te da ngay fekk ci bind borom xam-xam yi, rawatina sax ci Sufyaan, rawatina ci Ashaa'i yi, seen téere ngi tudd noonu lu mel ne al i'tiqaad bu Bayhaqi wala al i'tiqaad bu Lalaka'i ci boppam. Maanaam fii nii dafa takfiir mboolem koo xam ne nii, mboolem koo xam ne nii duggoo ci li mu dugg, yow fa moom doo ab jullit. Moo tax mu wax ne tawxiidul ibaada gi nga xam ni njéefar ya nekkoon na yont ba ca Makka ñoom moom la daan wax, loolu moom la ñi suñu yéefar jamono jii tey moom la ñu tuddee i'tiqaad. Léegi nag foofu li lay xamal ne waxut ak comme yéefar yi nga xam baatu i'tiqaad bi dugal tax i'tiqaad, ndax ñoom amuñu pas. Kon lii day tegtal te lii dong itam nag boo demee ci Ad-Durru Saniya, man dama tiimul, man jamono gi dama benn téléphone bi tax te it maanaam fi ne man sama wax daanaka dama tiim téere, waaye ci Ad-Durru Saniya wala boog téere boobu si ne sax dugoon léegi fi maa ko def yu ci bare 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 fi foo xam ne takfiir nañ fa julli ñëpp du fa jeex. Lii nag benn misaal la ci même boo demoon ci alxawaidul arbaa ci paas yaakaar naa 202 di nga fekkee moo fa loo xam ne comme nii la mel. Kon wax na Muhammad Wahab kon takfiir képp ku ànd ak moom loolu dëgg. Am sax foo xam ne dafa wax ni ñëpp ci ñi xeexal dani maanaam bala ñoo xeex ak kenn fi da lay woo ba noppi, buñ la wooyee nag ki suñu kii bi ñu nekk buñ la ci wooyee ba nga bañ ba noppi nag cee ñu doo xeex ak yow. Texte bi bu ko bëggee mën naa ko indi. Kon yaakaar naa weddi loolu moom li mu tegtale mooy ak ñàkk a gëstu mbirum Muhammad Abdul Wahab. Tey loolu moo leer itam nag, moo leer ndax ñaara mën am benn nga ne ñi doon xeexal lu ñu ay yëfar ba ay jullit lañ, bu fekkee ne ay jullit lañ kon gaayam noonu rey léegi lu tax mu rey leen, kon gaayam rey kon tax mu rey leen. Kon fenn danga fa ko mën a xamee mooy dañoo day jàpp ne ay yëfar moo tax mu xeex ak ñoom, dëgg Yàlla jàpp ne ay yëfar lañ moo tax. Te dongaam itam ci loolu lañ ko fekk si, dongaam itam ci loolu lañ ko fekk si. Ba demoon ci diinul xaalis Diinul xaalis, yaakaar naa xanoo ji la bu mu jumut wala ak xaaji xale doon ñaar kenn la ci maa xam ne ko fi doon. Am na ko xam ne roy am ngir sax, maanaam koo koy def ci sirk nga nekk, maanaam ci ak bokkaale nga nekk. Xanaa xam mu wax loo xam ne dem na baag ci ne fiq ci boppam bokkaale Yàlla la, fiq gii ci boppam bokkaale Yàlla la. Texte boobu boo ko bëggee mën na ko indi, te ba mu naan fiq bokkaale Yàlla la, foofu takfir na fi mboolem fuqahaa yi moom tàmbale ko nag ca saxaaba yu mag yi moom. Kon wax ne wax na takfirul kenn wala takfirul ko ànd ak moom, loolu koo koy wax ku ne ak ñàkk a gëstu la ak gàttu tànk ci mbirum Muhammad Wahab. Lu laa ci bëggoon leeral rek.
Wax ji mu wax moo nekk nii, ji mu doon expliqué bokk ñi ko bëgg a gis moo nekk nii.
Yow kii bul dem bul Dem Nasru kiyel. Voilà, li ci njëkk mooy benn Basir liñ la doon laaj. Kon ba léegi loolu amagut. Maanaam Seexuna dafa ne woon Muhammad ibn Abdul Wahab nee na képp ku àndul ak man yéeféer nga. Wax jooju laa ko waxoon ni ko indi ko. Léegi lii nag nga indi nag tegtalewut loolu, maanaam lii tegtalewut ni képp ku àndut ak man yéeféer nga wala dara, déedéet. Fii dafa wax dara, daal di wax ni lii kat ñi ca nekk ay yéeféer lañ, mooy ci kashfu subhaat wa arafta anna tawxid allazi jahaduhu. Xamal ni kon am na lu jiitu woon ci lu mu doon munaqasa, ndax téere bi daanaka munazara la, day wax kii xamal lii, xamal lii, xamal lii, buñ la laajee lii tontu lii. Léegi mu ne ko xamal ni nag tawxid bi nga xamee si nii moom la ñu weddi ñoom, tawxid bi nga xam si ni moom la ñu weddi, huwa tawxidul ibada, mooy tawxidu jaamu Yàlla. Maanaam du tawxidu rububiya lañ weddi, déedéet, Yàlla moom, Yàlla sàkk, Yàlla, déedéet, du loolu. Loolu jullit ñëpp gëm nañu. Waaye nag wéetal borom bi tabaraka wa taala ci jaamu, mu ne loolu moo nekk problème bi. Mu ne allazi yusammihi, moom lay tuddee al musrikuuna, bokkaalekat yi, fii zamanina, ci suñu jamono ji, al intiqaada. Jamonoom moom bokkaalekat ya fa nekkoon loolu lañ doon tuddee al intiqaad. Fii sax daanaka da ko xasru ci jamono non kii yal dagguma la woon.
Bokkaalekat yooyu kan la
Non yow yow kii yal rek yow.
Dama laaj
Léegi kon fii dafa ni rek moom ci jamonoom, ca jamonoom ña nga xam si ni ñoom ñoo doon bokkaale, ñoom lii lañ doon tuddee intiqaad ca jamonoom moom. Kon da koo xasru moom ci jamonoom, waxul beneen jamono, mais jamonoom la wax. Kon foofu ku àndut ak man yéeféer la, foofu mën na faa génn. Léegi nga ne ko jox ma misaal, mu ne parce que ñoom kat, maanaam ñoom yéeféer ya ki taalal yow, maanaam dañ doon jaamu borom bi tabaraka wa taala, maanaam dañ doon woo borom bi tabaraka wa taala guddi ak bëccëg. Waaye nag summa topp nag minhum, am na ci ñoom, kon du ñëpp, ñoo xame si ni dañuy jaamu malaaka yi. Kon bu fekkee ci jamonoom daa am ñoo xam si ni dañ doon jaamu malaaka yi, kon ñoom lay waxal ngir seeni mbir baax. Am ñoo xam si ni dañ doon wala boog ngir jege jegeeloo ko borom bi subhanahu wa taala, ngir itam ñu ràmmu leen, ngir ñu ràmmu leen tax ñuy woo malaaka yi di jaamu malaaka yi, wala bokk ñuy ñaan rajulan saalihan, waajoo xam ne waaju baax, maanaam ñuy jaamu waajoo xame si nii waaju baax la. Bu fekkee ci jamonoom daa am ñoo xam si ni dañ doon jaamu ay gaa yu baax, kon ñoom lay waxal. Nga ne ko jox ma misaal, mu ne comme ku mel ne Laat. Laat ci yenn riwaay yi dañuy wax ni nit ku baax la woon, ci ñenn ñi dañuy wax ni nit ku baax la woon, koo xam dafa nekkoon ba mu fa jugee nit ña daal di leen di defal ay statue, mujj di leen jaamu, mujj di jaamu Laat, di jaamu Uzza. Am ñeneen ñoo xam dañ doon jaamu yonent yi, yonent yi ñu baax lañ woon, ba ñu fi jugee nit ñi tàmbali di ku mel ne Isa, nit ñi daan ni Yàlla la, tàmbali di ko jaamu. Kon képp koo xamee si nii tàbbi nga ci jëf ju mel nii, maanaam nit ku baax jóge fi nga dem di ko jaamu ji, nga dem di jaamu nit ku baax kookee, comme ni nga xamee si nii nasaraan si dem nañ di jaamu Isa, yow la Muhammad ibn Abdul Wahab waxal, mais waxul ni képp ku nekkul ci li ma nekk, loolu amul ci texte bi fii.
Waaw, xaar na sax.
Léegi xaaral tuuti, waaw. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Non, deux contre un du am, un contre un lay doon.
Waaw, baax na, baax na. Léegi na benn Basir ñëw, baax na, baax na.
Léegi ñooñu mu tuddee musriku zamanina, ñooñu la boo xam ci mu doon sëñ Nasir bu yaa ngi may dégg.
Bokkaalekat yi jamono jooju ñan la ki jublu?
Bokkaalekat yi jamono ja la ci jublu.
Kan la ki jublu la bokkaalekat yi jamono jooju, maanaam kan la
Luy kan la ci jublu? Non, moom waxul kenn, moom dana rek bokkaalekatu jamono ji la.
Xam nga.
Non, xawma kom ci jublu, waxul kenn.
Waaw, léegi nag xam nga lii mooy wane ni xam nga fi mu ne ndeysaan man am ma yaakaar sax ni tey si mas na ko gis yaakaar naa fa ne moo jumul fi yaa ngi doon gis yaakaar naa Muhammad ibn Abdul Wahab saa yu déggee mu tudd maanaam.
Non, li nga wax noonu wérul. Téere bi jàng naa ko ba mu jeex, jàng sarx ba
Xaaral tuuti, waaw, xaaral tuuti, déglu tuuti. Saa boo déggee mu ne bokkaalekat yi sunu maanaam ji ma dund nii, lim ci jublu mooy jullit ña fa nekkoon te wuuteeg moom pas-pas, jublu ci benn yëfër. Képp ku duggul ci li mu nekk kooku lay tuddee ab yëfër boo xam ne moom lay dendale di ko gam-gamle ak ñi am sax foo xam ne dafa wax ne yaakaar naa ci alxawi albax bu ma jumut ma ñàkk gi di ma tax, waaye dafa wax ni jullit ñi nekk fii jamono jii ñoo gën a tar ak bokkaal sax jullit ña nekkoon ak yonent bi sallam. Wallahi Yàlla xam na ko. Kon moom lim jublu mooy ñi, loolu nag mooy wax ne yow da nga liir li mu wax ba noppi itam boo nee lim jublu mooy yëfar jamono jooju, wala boog nga ne ku nekkoon ci loolu nag déedéet, ba jamono jii képp koo xam ne nii lam nekkoon moom da nga jaay nekkutoon ba léegi fi ne at baa ngi ci sa kaw fi mu toll. Kon siyaaxu wax ji mooy tegtale li mu bëgg a wax. Te lii du benn taxi donc am na taxi boo xam ne sax moo gën a leer, taxi boo xam ne moom dafa wax carrément ni ñii nii jullit ñii nii ci boppam ñoo gën a tar ak bokkaale ci yéefar yi nekkoon Makka fi mu toll. Kon loolu ko ñàkk xam la. Saa boo déggee mu tudd bokkaalekat yi fi muy dund nii rek, lañ ko jublu mooy jullit ñi wuuteeg moom pas-pas, ndax baatu al intixaar boobu mu ngi teg sax bokk na ci leneen li nga xam ne fi moo ko tegal. Kon nag léegi fii li nga mën a def mooy benn nga ni kat daa juum, ndax ay jullit yu tudd baatub seere bi moom kenn wur leen a takfir. Te même yow li nga wax, même boo ko saxalee sax, même boo saxalee yow ni waxut ak ay jullit, te yow loolu fi ñu doog wax moom yow ba léegi waxu ko waxut ak jullit, yow kay da nga naan bokkale ak jamono jooju, te bokkale ak jamono jooju mooy ñan moom li am solo mooy moom kan la jàppe woon bokkalekat moom, maanaam kan la jàppe woon kuy bokkaale Yàlla. Loolu moom laaj ci texte bi, waaye du li ngay wax naan ay bokkale jamono jooju jublu leen de. Fi ne bokkale jamono jooju ku xamul da yaakaar ne ñoom ay France yeeg ñu dëkk feek waxu ñooñu de. Jullit jam nekkaloon foofu mu nekkoon, maanaam dëkk bu mu nekkoon wala boog la wër dëkk ba ak mboolem jullit ñëpp fañ nekkoon te dugguñu ci li mu duggoon nii, li muy woote nii kenn nekku ci, ñooñu lay tuddee ay yéefar. Loolu amul benn texte boo ko mën a indi fi boo ko weddi. Jenn wax doo nga mën a wax, jenn wax mooy bokkalekat jamono jooju lay wax, te bokkalekat jamono jooju boo ko waxee yow mbooleem moom ku mu jàpp bokkalekat dugg nga ci biir. Te lii man dajal naa ci lu bari, xëy na man problème bi mooy fi ñàkk gi tima yooyu moo tax doo man di jekk-jekk di ki benn paas di juum, loolu laa ci bañ. Waaye saa boo déggee mu ni bokkaalekat yi lim ci julli mooy ku wuuteeg moom pas-pas, te sax bari ma ci adro sane sax ana foofu xam ne moom dafa wax sax ni du ñu xeex ak ñoom lu dul ni dañ leen a woo ba pare ñu bañ, kuñ woo nga bañ ñu xeex ak yow. Tas ba boo ko bëggee moom mënewu léegi moom. Kon loolu boo ko waxatee léegi nag fii ngay daw laqat na ay bokkaalekat jamono jooju la jublu, déedéet, loolu du wax ji. Li am solo mooy moom kan la jàppe woon bokkaalekat, moom kan la jàppe woon bokkaalekat, maanaam kan la gisoon mu naan dem jàpp ne kii day dem ci gaa yi baax yi di leen tawasul ak di leen ñaan ak nang, kan la jàppe woon bokkaalekat moom jamono jooju kan. Kon yaakaar naa ne fi ngay jëm laqut ne baaxut. Suñu nasar bismillah. Man nag xam naa damay kii léegi nag, xam naa moo bala ma wàcce ma leeral ne kii boobu suñ kii dugal léegi, boobu suñu nasar dugal léegi moo xëyee botan boobu kii xaqaax boobu noonu te lu am solo la. Xëy na du sama kii lépp lépp, waaye dajal naa ci ñoom ñi seen yëf yi ñu nëbb yu ci bari bari dajal naa ko foofu. Xëy na ku ko mën a am jaay ñu ko nag, def ñu ko dara, Ku ma am rek boo ko PDF man ko yaakaar naa. Maa ngi tuub baax Mohamed, maa ngi jégalu baax.
Macha Allah.
Léegi xaaral ma waaw, li may wax de bokk ci tam bi, waaye xaaral leeral ko léegi. Daa bañ a yee fitna, waaye kon xanaa Mohamed maa ngi jégalu, kon xam naa kon dégg nga.
Ben Basir, delloo ma abonné, delloo ma abonné s'il te plaît. Ma kii la, dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Waaw kay.
Mohamed.
Voilà, léegi bu leen bàyyi xel sama tànk beeg fi ma nekk ak ni mu tilimee, yooyu yëpp bu leen ci bàyyi xel, bàyyi leen xel ci téere bi, dégg ngeen? Dégg ngeen Sufyaan yi?
Waaw.
Voilà, maanaam Ben Basir déglu nañ ko, mais Ben Basir indiwul benn dalil lu dul lii lay wax ak nii laa ko déggee, yooyu la fi wax, waxu fi dara lu leer. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab moom ci boppam moo waxal boppam ci boo demee ci téere boobu ñu dajale tuddee ko aqidatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, mi ngi ci biir sax nu mu tuddati sax duraru saniya. Waaw, boo demee ci rasail yi ak téere yi fi mu nekk nii, mais bii nii benn kii la boo xam dañ cee boole ay téere yu bari. Léegi téere bii mooy aqidatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Boo ñëwee fii ci fin bi, daanaka dafa wax tuumaa yoo xam ne si nii ñu mel ne Ben Basir tuumaal nañ ko. Boo ñëwee fii daf ko weddi. Bokk na teg ca ba muy weddi, dafa wax ni gaa yi day bokk nañ ci lañ ma waxal, dañoo wax ni wa anni man day ukaffiru maa yéeféerloo man tawassala bi saalixiin, képp koo xame si nii dangaa tawassul ci ñu baax ñi. Wa anni wax nañ ne man day ukaffiru man maa yéeféerloo Busayri, imaamul Busayri, li xawlihi ngir waxam jëm wax ni yaa akramal xalqi, mooy moo nekk ca burdu. Ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko yéeféerloo. Wa anni wax nañ ne man day aqulu maa wax ni law aqdiru su ma mënoon ala hadimi qubbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci mabbu qubba bi. Léegi la ma dégg gaay naan suñ ko mënoon def ko, nee nañ bu ma ko defoon la hadamtuhu, dinaa ko def. Nii la koy toppee, wax nañ naa nga wax ne loolu rek u kafiru googu na moom laa saxoo foofu. Lii boo ca toppee ba fa muy jeexalee, dafa wax ni lii yëpp nag li ma ci wax mooy lii lu ñu sosal la, maanaam dañu maa sosal, waaye man yéeféerloo wu ma kenn.
Naa téere li, naa téere bi nga xam ne ko wax Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko wax. Muhammad ibn moo ko wax.
Non, mooy aqidatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab bii kii la.
Commencé waat naa commencé waatal, commencé naa commencé waat, commencé waatal, commencé waatal naa si.
Voilà, fii la commencé, mooy fi muy waxee ni wa anni wax nañ ne man day ukaffiru maa yéeféerloo man képp koo xame si ni tawassala bi saalixiina, tawassul nga ci ñu baax ñi. Wa anni wax nañ ne man day ukaffiru maa yéeféerloo al busayriya, imaamu Busayri, li xawlihi ngir waxam jim wax ni yaa akramal xalqi. Wa anni wax nañ ne man day aqulu maa wax ni law aqdiru su ma munoon ala hadimi qubbati rasulillah, ci mabbu qubba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la hadamtuhu, danaa ko mabbu. Law aqdiru su ma mënoon alal kaaba, maanaam su ma amoon kii ci kaaba gi, la axastu danaa jël mazayaha. Ba mu jeex dafay gudd. Wa anni, wa anni yëpp moom lay gis nga. Wa anni wax nañ ne man ukaffiru maa yéeféerloo man képp koo xam ne xalafa bi xayrillaahi, waat nga ci ku dul Yàlla, waat nga ci ku dul Yàlla. Xoolal fii, wa anni wax nañ ne man day unkiru ziyaarata xabril walidayni, maanaam wax nañ ne man damaa weddi kuy ziyaare ñaari waay juróom wa xayrihima ak keneen. Ñu ne loolu man dama koy tere, damay tere ku ziyaare sax ay bàmmeel. Wa anni man wax nañ ne man day ukaffiru damaa yéeféerloo ibn al farid, benn sufiyanke la, wa ibn al arabi ak ibn al arabi. Wa anni wax nañ ne man uxarriqu maa lakk dalaa ilu nubuwa, benn téere la, dalaa ila nubuwa benn, wala dalaa ilul xayraat afwan, maanaam benn téere la boo xam ne ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko làkk. Dégg nga? Wa rawda rayaahin moom tamit benn téere la, ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahab moom moo ko lakk. Nee nañ wa usammihi, nee nañ man maa ko tuddee rawdatu sali, rawda shayatin. Nee na man maa soppi tur ba daal di koy tuddee rawda shayatin. Mu ne jawaabi li may tontu an haadihi l masail, ci masail yi, an aqula mooy ma wax ni subhanaka haza buhtaanun azim, lii day sos wu màgg la. Nee na nag wa qablahu man Bahata Muhammad rasulullah sallam. Nee na nag ñii jiitu woon na leen ki nga xam si nii dafa ŋàññi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dafa sosoloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay saaga ki nga xam si ni moom mooy Isa Ibnu Maryama, moom mooy Isa Ibnu Maryama. Dégg nga?
Waaw, léegi mën nga daaneel après jox
Waaw, non, bàyyi leen, non, bàyyi ko wax ba daaneel, bas benn bas daa wax ba daaneel, ba léegi wax ba daaneel, am leen maanu de.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waxal ba daaneel, waxal ba daaneel, waxal ba daaneel, waxal ba daaneel.
Non, lii kay leer na sax daanaka. Maanaam lii yëpp Muhammad ibn Abdul Wahab da koo indi. Bi mu ko indee pare, mu lay taaye ko ay aay yoo xam ni moom la ko weddee ba mu jeex. Muhammad ibn Abdul Wahab boppam li ñu koy sosal ci ni moom dafa yéeféerloo ñii, dafa yéeféerloo képp koo xam si ni wuute na ak moom, nangam nangam, yooyu yëpp. Xam nga moom àndul ci, maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab àndul ci kuy waat ci keneen. Boo demee ci kitaabu tawhid wala yeneen téere mi, dafay wax ni moom àndul ci loolu, mais waxul ni kooku yéeféer la. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab
Léegi naa si dama am ñu ma gis ñi suuf, ñu bind suuf nii Mouhamed Ibn Wahab bindul lii nga yor, bindul lii nga wax ni bindu ko.
Loolu beneen laaj la, te nga bàyyi Ben Bachir jël après keneen jël.
Léegi benn Bachir, bismillah.
Léegi loolu ñoo cee indi kii rek.
Léegi baax na, léegi.
Léegi benn bismillah, yéen a waxtaan seen yéen nekk na naa sa benn bas ñooy waxtaan, du débat, ñoom ñaar ñooy waxtaan rek.
Léegi baax na. Léegi kon gis nga, dégg ngeen li mu wax, donte moom ba léegi maanaam li moom xam ne mën ko dara moom, maanaam mën ko weddi. Ni ma def mooy nee na dañ ko wax ne ko da ngaa yëfal ñu mooy ko. Léegi sëñ Nasr, léegi demal ci Durur Saniya gi mu doon wax léegi, volume 1, page maanaam 234, 234. Addurar Saniya googu noonu. Boo soñoon nag, bëgg naa su ma la waxee dara, maanaam nga tontu ko direct, maanaam nga tontu tontu boo xam ne day teggituma, waaye tontu boo xam ne mën a fexe ba génn, loolu kenn du ko def sëñ. Da ngay tontu tontu boo xam ne day leer. Te ñaar bi itam mooy loolu ngay wax ci imaamul Busiri moom nga tudd it, wala ma ngi tafsir suuratul Fatiha bu Muhammad Abdul Wahab, da nga fekk mu wax wax joo xam ne daanaka boo ko takfirul itam taxal na ko, takfir na ko, ndax bayit yi ngay wax it, bayit yi la tudd itam tiimatëri bi ni ba xam passé fa mu toll. Waaye ba ma ngi tafsirul Fatiha bu Muhammad Abdul Wahab, da nga fekk mu tudd Busiri de, nga xam ne daa indi li mu jàngal noppi, daan nag xoolal wax ji moom wax ji. Te la ci gën a xorom mooy nee na tiyaane ci boppam, maanaam wala boog nee na am na ñoo xam ne dañuy jàng burdu ci boppam bay alxuraan. Te li gën a garaaw mooy xaw ma Ibnu Usaymin, xaw ma Ben Baas, kenn ci ñoom ba mooy seen fatawaay, kooku moom dafa takfir Busiri moom saraxatan, moom da ko takfir carrément moom.
Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax. Non, débat bi Muhammad ibn Abdul Wahab la débat. Muhammad ibn nga ne moo wax ci kan? Ci Tijaan?
Demal ci tafsir surat Fatiha, da nga fekk mu wax ni dafa tudd Busiri ci boppam, moom la tudd, jàngale ba agsi ci moom, dara indi bayitam yooyu nag, daal ne xoolal wax ji. Te ñoom dañuy jàng, am ñoo xam dañuy taxaw bayit di ko, dañuy taxaw xasida gi di ko jàng bayit yi bàyyi alxuraan, wëlif alxuraan. Demal ci tafsiru surat Fatiha, boo ko génnee fii man dina la aj la ba nga àgg ci paas, ndax jamono gi mun ma xam benn paas toll. Waaye loolu du wax ji sax, bàyyil ba kii
Laajuma loolu de, dama ni Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax ci Tijaan yi, loolu nga wax wala da ngaa juum?
Dama ne demal ci tafsir surat Fatiha ngay ne ko ñu xool ba xam tuddul baatub tijaan carrément, tijaan saraxatan nii, waaye dafa wax ne dañuy jàng
Moom mënut a tudd turu Tijaan yi sax, parce que fekkante wu mënut a tudd turu Tijaan.
Pas loolu problème bi loolu problème bi jafe-jafe mooy nit ki lam nekk la ñu xool, waaye tur yi mën na ci bañ am solo lool.
Waaw, léegi loolu mooy yéeféer ngeen, loolu mooy yéeféer ngeen.
Nasir, da nga bëgg débat wala demee nii lii la ni.
Non, non, damay laajte rek, damay laaj rek.
Da xam nga da nga xam nga.
Non, xaar, nee na damaa dégg ñu ni Ibn Taymiyya, xaar, nee na damaa dégg ñu ni Ibn Taymiyya dafa yëppaloo Tijaan.
Non, moom kay Muhammad ibn Abdul Wahab te Muhammad ibn Abdul fekku
daa wax ne
Non, damaa Muhammad ibn Abdul Wahab la.
Waaw.
Moom moo leen jiitu, moom fekku leen fi.
Déedéet, dafa ndànk.
Non, waaw, loolu laa, waaw, kon doxalee génn si yéen ñaari, doxal leen, doxal leen.
Xaw nañoo Tuuti rek, mais
Loolu laa bëggoon laajte, moo comprendre.
Muhammad moom dafa wax ne dafa xam nga daa wax ne xam nga lii mu indi, xam nga boo demee ci adolescent ma nga fa Teggi tuuma yooyu noonu ma nga fa muy teggi tuuma. Ba muy teggi tuuma nag daa wax ni dañoo wax ne man maa takfir Busayri. Ah, dafa wax ne dañ maa tuumaan man maa takfir kii Busayri ci boppam. Léegi nag muy war ne loolu ci boppam du dëgg. Ma ne ko nag léegi ba demee ci tafsir suura Fatiha ba Muhammad Abdul Wahab, boo ci àggee te sax boo ci àggee di nga fekk muy ne waxam ba noppi daan nag xoolal lii tawxiid gii ak bayit yi, daal di indi bayit yi Busayri ci boppam.
Benn daa mel ni volume 1 nga waxoon ci Duraru Sanni, ban paas?
Waaw, volume 1.
Paas bi ñaata la?
234. Boo ko tabam de ñaari Duraru Sanni nag moom da ngay dem ci bi nga xam ne kii Malik Fahd moo ko def, bi nga xam ne Malik Fahd moo ko def. Yéen xam naa loolu nag bàyyi xel. Gis nga ko wala?
Waaw, maa ngi ci page 234 bi kay.
Waaw kay, gis nga léegi xoolal bind bi suuf, yaa ngi gis, yéen a gis léegi suuf wala nu
Du biir. Waaw, wa nahnu naqulu fii man maata.
Waaw, léegi amutoon xadd xalaat.
Waa, demal.
Faatu moom dañ naan kooku jeex na. Wala nu kaffiru illa man balagathu da'watuna lil haqq wa wadaxat lahu al-mahajja
lil xaq lahu mahajja
wa qaama alayhi al-hujja wa asarra mustakbiran mu'anidan ka ghalib man nuxaatibuhum yawm. Nee na ñun duñu takfir kenn, duñu wax kenn yéefar nga, lu dul ne dañ laa woo ba noppi ba nga xam ne woo nañ la nga lànk nga bañ di dëggante ñun bopp.
Benn Basir, am na lu ma raw de. Benn Basir, am na lu ma raw de, tàmbale waatal.
D'accord, kii dafa wax ne léegi.
Kan moo wax? Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax wala kan moo wax?
Waaw.
Lii xam wax moo ko wax. Léegi xoola, dellu ci kaw ñu commencé ko léegi. Fi wax ji tàmbalee, waaw. Demal, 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 kii góor ak góor.
Yeggaguma.
Demal, demal, dina gis fi mu tàmbalee. Man te lii daa xaw ful ci man sax de, waaye kii rek yàlla yegg di yàlla moom war na.
Maa ngi waaj a def yëfi sufiyanke nag, woo nañ ma ci yëfi
Xaaral, xaaral de, xaaral de, taxawal de.
Waaw.
Bu leen
Kii mu gaaw, dafa xaw a yéex quoi.
Taxawal rek. Xoolal fi mu tàmbalee ngay laaj, ngay xool mooy fi mu tàmbalee ma jëmee bi carrément.
Wax ji fii la tàmbalee daa mel.
Waaw kay, léegi xoolal ci kaw léegi, liir loolu ci kaw.
Wa qaala aydan al-cheikh Abdullah bun Cheikh bun Muhammad bun Abdullah rahimahullah.
Aha, aja.
Rahimahumullah.
Kon du Muhammad ibn Abdul Wahab waxul quoi, maanaam kii yam mooy wax.
Defal ndànk.
Déedéet, xaara, xaara, xaara.
Te nga diglu, te nga diglu, defal ndànk.
Déglu naa, déglu naa.
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala nabina Muhammad wa Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa baadu fa innana maashira azwil muwahidin liman manna allahu alayna walahu alhamdu bi duxuli makkata musharafa nisfa naar yawma sabt fi thamini shahri muharram sanata 1218 baada an natluba ashrafa makka wa ulama wa kafatu am min umuri ghazwi saud al aman wa qad kanu tuwati'u ma amri il hujaji wa amiru makka ala qital wala ala qatali aw iqamati fi haram. Ma continuer ah. Du yaa may dégg?
Xam naa maa ngi ñëw def yëfi kii yi nag, yëfi sufiyanke yi. Benn mën nga xoolaale li nga xool, dégg nga.
Waa, n'est-ce pas Nasir, du yaa ngi ci kaw rek? Bu fekkee yaa ngi ci kaw, da ngay déglu rek, même booy kii, booy def leneen.
Tàppate live bala ñu ci commentaire yi, ngeen bëgg di bind, du ngeen mën a bind. Tàppate live mu yéeg, ngeen partage, jàpp leen si ngir Yàlla.
Waaw, maa ngi tudd fa ngeen toll.
Waaw, maanaam ma liir ba fan wala lan nga soxla ci kii bi? Passe bi moo nekk nii.
Passe bi nga xam ne moo ko jiitu ci kaw. Xool foofu tuuti rek ci kaw. Waaw, man damaa gisul li ngay ci mbir mi day ful ci man loolu dëgg Yàlla.
Leer na ni wala leerul?
Waaw, waajal tuuti. Li dem suñ dëgg Yàlla moom suñ moom bëgg di waajur ko suñ. Ah, waaw. Aha.
Du yaa ngi gis li may génne?
Waaw.
Mu ngi leer wala?
Maa ngi gis, waaw, fi maa ngi gis, waaw, fi maa ngi gis, waaw, maa ngi gis, waaw.
Waaw, su baaxee nga ne ma foofu.
Waaw, léegi xoolal, léegi xoolal foofu, léegi su ma dafa lahum wa léegi.
Lahum rasail muallif.
Waaw.
Suma dafaat lahum rasail muallafati li Cheikh Muhammad fi tawxid almutadamina lil barahin wa taqriril adilla ala zalika bi ayatil muhkamat wa ahadith mutawatira mimma yaxlaju alsudur waxtasara min zalika risala muxtasaratun lil xawaam tunshiru fi majalisihim. Daa mel ni loolu nga soxla woon, maanaam fii day saxal ne lii ay rasaayil la yoo xam ne sëriñ bi di Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo ko def ci tawxid, mu làmboo ay leer yu leer naññi ak ay yoo xam ne mooy tegtale wax joo xam ne day seddal xol, maanaam dafay seddal xol. Mu ne nag loolu da ko def mu nekk muxtasar yoo xam ne dañ koy tasaare ci mboole majalis yi nga xam ne ni Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Léegi nag wax joon nag boo continuer moom moo tolloo fi Ben Bachir doon leeral, maanaam ci biir leetar yi Muhammad Ibnu
Docteur Béton ne na ngeen yéegal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen nuyu baax, di leen jégalu, di ziar. Man xam naa maa ngi jégalu nag li ma jël kàddu, mais dama leen bëggoon woon rek téere bi fi Nasir i wane sànq ne mu wax yi Muhammad Ibn Abdul Wahab la. Loolu du waxam, téere boobu du waxam.
Waa, xaaral tuuti après benn kii nga.
Dama ko bëggoon dama ko bëggoon Affiché page de garde bi ndax sànq bëgg ko woon wane, mais bon, bu ngeen daanelee rek.
Ok, léegi Léegi sëñ kii sëñ, ok, léegi xoola foofu nga nekkoon léegi, foofu nga nekkoon léegi, wàcceel tuuti moom la.
D'accord.
Foofu nga nekkoon léegi fi mu tàmbalee, waaw, ci waxi Cheikh bi, waaw, xam nga, waa kay, léegi nag foofu la tàmbalee léegi, maanaam risaale boobu noonu, xam nga moo ko def.
Moo nekk
Mu tàmbali nag di leeral, di leeral, di leeral. Léegi demal bàgg si ci fi nga àggoon Léegi.
Paas bi.
Waaw, lii lépp nii maanaam.
Waaw, léegi xaaral ma lii expliquer foofu tuuti, après ñu continuer.
Da doon
Mooy lii ay rasaayil la yoo xam ne dafa bokk ci muallafaatu cheikh bi, loolu la wax, mooy summa dafa.
Muhammad fi tawxid. Muhammad mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab. Al mutadammanatu lil bara dila ala zalika bi ayatil muhkamat wal ahadith al mutawatir. Maanaam lii mooy leetar yi nga xam ne moom waa ji bind téere bi da ko toxalee ci cheikh bi. Yaa ngi dégg, te mooy li Ben Basir doon wax noonu. Léegi mu ngi ci page 234 bi, mooy fi Ben Basir tolloon. Voilà, léegi mooy fi muy waxee wa nahnu naqulu fi man maata, mooy tilka ummatun qad xalat wala nukaffiru ila man balagatuhu daawatuna lil xaqi wa wadaxat lahu lmahajjaja wa qaamat alayhi xujja. Maanaam lii la Ben Basir waxoon, te lii ci leetar yi nga xam ne dañ koy jëlee ci cheikh bi ci la bokk.
Non, kii nu mu tuddati, laajuma leen lii de. Téere Muhammad ibn Abdul Wahab wala wax joo xam ne dañ koo askanale Muhammad ibn, ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ne nangam, loolu laa laaj. Waxuma muy nettali daan ne bañ demee foofu jox nañ leen ay téere yoo xam ne ay téere moo waxul yan téere lañ leen jox, waxuma loolu. Indi leen lu leer.
Non, Rasail yi nga xam ne cheikh bi moo ko bind.
Waa rasail yi, indil ma lu leer luy wane ni lii ci Muhammad ibn Abdul Wahab la jugee. Mu ne
Léegi adduraru sanni, rasailu Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ngi fa wala déet?
Non, mi ngi fa, mais rasail yi ñeneen tamit ma nga fa.
Waa kii nag da doon wax rasail yi nga xam ne cheikh bi moo ko bind ci wàllu
Non, xaar, non, Aboubacar, xaaral, Aboubacar, xaaral, wax ji day leer. Benn Basi dafa waxoon ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ne ku wuuteeg moom pas-pas yéefar nga. Loolu lañ doon wër, nañu indi loolu.
Waaw, wax jaa ngi.
Ba leen seen parparloo ngeen tegal ñu ko.
Waa léegi wax ji moo Non,
fekkee loolu amul, ngeen changé wax boobu ne damaa jum, lii laa bëggoon wax, lii laa ñu continuer. Bàyyi leen seen parparloo
Non, est-ce que comprendre nga lan mooy wax ji, Mohamed? Wax ji mooy maanaam Muhammad moo bind ay
Waaw, mais ba ma ne ko Muhammad ibn Abdul Wahab moo la wax, mën na koy da koy dugal. Ngeen bëggoon tab téere benn Basir, man leen soxla ma téere benn Basir, téere Muhammad ibn Abdul Wahab fu mu ko waxee laa soxla.
Waa xaar, xaar, da ngay déglu tuuti, maanaam
Mais bu ngeen ay lettre bind lépp am noona, mën naa keneen mën naa wax, mais tëgg affaire bi ate leen ci mante.
Non, téere bi noonam accès wul fa, maanaam téere bi du téere noonam.
Nasro d'accord, man Weddi ma ne Nasro, dégg ma weddi ma ne wax ji amul de, man damaa bëgg lu leer. Fekkee tamit daa am wax daal ne moo xam dañoo daa am ñu bindi lettre ni Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax, wala am ko ko askanale wax ji, ngeen di diw moo wax ni Muhammad Abdul Wahab moo ko wax, wala diw moo ko wax, ñu comprendre. Mais li ngeen ñu wax da ngeen Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko wax, kon waxu Muhammad ibn Wahab la ñuy indi.
Mohamed nee na lii
wala lettre boo xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind, mu wér ni moo ko bind.
Exactement, loolu lay wax ni, loolu lay wax ni nag.
Gars yi xaar leen, gars yi xaar leen, man damaa xaw a jàpp, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi tudd ci jàpp ji bala maa ngi tudd bu baax. Léegi kii Mouhamed, lii du ay wax yoo xam ne dañ na la diw doo ko wax, déedéet. Muhammad ibn Abdullah ci boppam moo ko wax, moom ay wax boppam la yoo xam ne da doon joxe ay comme maanaam financier, comme li mu indi woon léegi di leeral naan bu ñu waxee nangam nangam julo, loolu doon leeral, bay leeral ne ñun koo xam ne da ngaa faatu moom faatu nga wéngi, waaye nag du ñu takfir kenn pour koo xam ne dañu laa woo ba noppi nga bañ. Maanaam loolu ci maanaam ci lu mu bind la doon loo xam, maanaam lu mu bind la ñu indi ko, waaye doon loo xam ne kenn da ko bind demul noonu de. Man fi ne problème bi rek mooy jafe-jafe mooy ñàkk a tiim bi.
Ben Basir, lan mooy firndeel ni Muhammad ibn Abdul Wahab moom mooy wax nii? Maanaam indil ma fu mu waxee ni jëlee naa ci téere Muhammad, jëlee naa ci Muhammad ibn Abdul Wahab ci risaala wala dara.
Loolu
Loolu laa soxla, soxlu ma yi ngeen di wax nii.
Nasru minallah loolu la doon liir sànq, nasru minallah li nga doon liir sànq.
Non, nasru li muy liir lii waxi jàmbur la, maanaam kenn ci sëtam yi wala doomam yi moo doon wax ñoom seen madam nan lay doxee, wax nañ nangam, wax nañ nangam, moom mu jël loolu indi ko naan Muhammad ibn Abdul Wahab.
Léegi Nasir, yow mën ngaa liiral lii sa bopp wala mënoo ko liiral sa bopp bu bala ngaa wax ne wax ji waxu jàmbur
Non, man li may indi laay liir, yéen li ngeen di indi yéen a koy liir.
Waa léegi liñ la liiral nii mooy li nekk ci wax ji, maanaam lii ay rasaayil la yoo xam ne.
Non, lii non, lii moom du wax Muhammad ibn Abdul Wahab moom. Non, Nasr il wax Muhammad ibn lii moom du wax Muhammad ibn Abdul Wahab.
Waa léegi xaaral ma am lu ma Xaaral ma am lu ma.
Lii wax seen pas-pas ñoom. Moo ngi mel ne man Mouhamed Badiane, moo ngi mel ne man Mouhamed Badiane, maanaam yoonu murid lii moo suñ pas-pas, lii ak lii daa fekk loolu daa gal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da ko yéen kay bu ngeen ne Sëñ Tuubaa nee na indi wax Sëñ Tuubaa, waaye bu la jël moo Murtada yoonu murid nii lay dox gi ba ñu ko àttee.
Xam nga man
Yéen tamit li ngeen bëgg mënul nekk de.
Mohamed kii ay rasaayil la wax, rasaayil maanaam ay lettre.
Maanaam bu ngeen bëggee li ngeen di laaj.
Non, lettre bi dafa amul.
Yéen Existence Mohamed Mohamed yow mii Loi bi ngeen bëgg a teg, boo ko tegee existence Mohamed Ibn Abdul Wahab sax, bu ñu neexee mettre ko en question kon.
Lettre Muhammad ibn Abdul Wahab moo fi amul, moo amul fii nii.
Waaw, mais non, teguñu loi bi, Iraada, teguñu loi bi. Benn Basir moo taxaw ni Mouhamed Ibnu Abdul Wahab moo wax daa yéefarloo ñi bokkut ak passeport, dafa leen di yéefarloo. Mouhamed Ibnu Abdul Wahab moo wax.
Waa Léegi moo wax moo wax ba tey nan la ko waxee kay ci lañ nekk.
Boo sànq ñu Waa léegi waa Léegi indi leen ñu Mouhamed Ibnu Abdul Wahab ñan ak ñan la yéefarloo, ñu xam ñan la. Ba xam ay jullit lañu.
Waaw, léegi
Mooy képp koo xam ne dam yegg na ci moom
wala ñi mu yéefarloo jullit l'islam moo leen yéefar.
Xool liir lettre am ba pare, nañ lii lettre bi nga xam ne moom moo ko bind, lu mu wax si lettre bi ngeen xool loolu.
Non, dafa bindul lettre bi peut-être, maanaam lettre bi da koo bindul ci boppam, loolu moo wax. Ah, bu fekkoon moo ko bind moom ñu ne nañ ko nii, mais bind.
Moo Nasir fan moo Nasir, fan ngay teg ne bindu lettre bi?
ba pare ñu ne ay rasaayil. Waaw, ay rasaayil kay mooy ay lettre.
Non, waxuma loolu.
Nasir, fan la ko mën a teg?
Fi ma ko teg mooy ñoom indiwuñ ci Muhammad ibn Abdul Wahab nee na nangam, indiwuñ ko keneen la ci.
Yow, mais yow da ngaa, yow xam nga li nga bëgg mooy luy prouver ne moo ko bind, te yow mi koy laaj prouver ne du ko bind ko, mënoo ko indi.
Non, waxuma prouver de, man nañ ko askanalee rek, maanaam nañ Muhammad ibn Abdul
Ah non, Iraada. Iraada, Iraada, ki tuumaal ne Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo wax nangam moo indi preuve.
Mohamed.
Ki ne Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo wax nangam moo indi preuve.
Kañ lañ ko
Waaye munu maa trouvé moo ko bind, yow de mënoo trouvé dàq ko.
Commencé weddi ne bindu lettre yi? Kañ lañ commencé wax ne bindu lettre loolu? Kañ lañ ko commencé weddi?
Tey Naasir ko wet tey, Naasir ko wet tey, Naasir wet ñu joxe leen preuve ñoo xam ne moo ko bind.
Waxuñu bindul lettre yi,
Gars yi ñu war a indi preuve di ko Mouhamed Ibn Abdul moo ne, parce que ki waxoon na ne Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo ne, dama ne indi leen fa la Mouhamed Ibn Abdul Wahab waxee. Iraada, bàyyi sa parparloo gi.
Léegi Mohamed, mën nga maa may tuuti? Mohamed, mën nga maa may tuuti en attendant benn basi bi ñëw. Léegi li may wax mooy sëñ Iraada, xoolal li ma tiim nii, maanaam lii boo demee ci ad-duraru sanniya fil ajubati najdiya, téere boobu téere la boo xam ne ci seeni maanaam téere yi jàngale ñoom seeni.
Kan moo ko bind? Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo ko bind. Mouhamed Ibn Abdul Wahab.
Déedéet, ay ndongaam ay.
Waaye ba ma ngaa mi ndongo la ay ndongo yow kenn mën na bas si.
Waa xaaral Mohamed Waa xaaral, dinaa ñëw ci kan moo, mais Mohamed, bul ma dagg nag.
Abdullah, ci Abdullah.
Waa xaaral, xaaral, xaaral. Léegi boo demee ci ki bind, léegi boo demee ci kooku noonu bind ko, mooy ku ñu wax a Cheikh Abdullah bun Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahab, maanaam doomu, maanaam Serigne Touba doomam. Ñu noon ne Serigne Fallou Mbacke moom doomu Serigne Touba moo ne Serigne Touba bind na ci leetar bi ne nangam.
Waa léegi indil.
Nga ne non Serigne Touba.
Waaye loolu duñ ko topp. Ma ni loolu sëñ Muudu, waaye sëñ Muudu Kara génn fii démb wax sëñ Touba dafa xëy ñu gars yi ba d'accord loolu duy wax indi leen.
Non. Non, waxuma la loolu de, waxuma la sëdde, doom laa wax, doom ji, maanaam misaal bi ma la jox ngay jël. Maanaam kii doomu Muhammad ibnu Abdul Wahab la.
Nasru, xam la laa soxla su mu waxee ni Muhammad ibn Wahab bind na, loolu laa soxla, maanaam bind na li may wax nii lépp.
Waaw, léegi kii wax, maanaam bañuma li nga wax de, man loolu dinaa ci ñëw, mais damay wan nit ñi kan mooy wax ne Muhammad ibnu Abdul Wahab moo wax. Kii wax loolu mooy doom ji di Abdullah bun Muhammad ibnu Abdul.
Waaw, nangu nañ loolu léegi, nangu nañ doom ji wax. Léegi indi
Léegi nangu nañ loolu ba pare.
Waaw.
Léegi ñëwal fii, ñëwal fii.
Waaw.
Léegi fii dafa wax ne summa dafaat lahumu rasail, maanaam mooy danañ leen jox ay rasail yoo xam ne al muallaf.
Déedéet, lahum Munta firi danañ leen jox de, déedéet. Gannaaw ba ñoom ñu jox leen, maanaam am na lu mu doon nettali ba ne mooy ñoom.
Lahum mooy Ñeel.
Ñoom, lahum ñoom. Kon bu boobaa summa dafaat
Waaw, léegi ñoom ñu, waaw, loolu laa wax, maanaam li nga xam ne mooy maanaa wax ji rek.
Am na histoire yi mu doon nettali ba ne bañ demee foofu kat jox nañ leen ay téere.
Wala al muallafatu li Cheikh.
ay rasail, waaw. Waaw, léegi acca, léegi continuer nga lire par
Page 250, non, 225. Nasir, li ngay wax daa xaw a suufee te en même temps coupé woo sa micro.
Sa waay waxal lu leer nga naan Lahum ñu jox ñu, lahum moo ñu jox ñu, waxal lu leer waaye bali ci caaxaan yi.
Mohamed, est-ce que mën naa ci Mën naa ci wax rek?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa jàppale sa gars yi, indi kii benn Basir wàcce na, kenn wàccee ko na yéegal.
En fait Nasir, may ma tuuti rek.
Daa daw, daa daw.
En fait su fekkente ne
Yaa xamee naa fi ngeen nekk baax na.
Mohamed, ma ne su fekkente ne exemple dégg nañu lii Ben Bachir waxoon sànq, nee na Mohamed ibn Abdul Wahab moom moo takfir ku bokkul ak moom pas-pas. Mu indi texte, mooy texte boobu, texte tawxid bi, mu ne foofu la takfiré, mais alors que foofu takfir amu fa.
Takfir amu fa. Dama jàpp ne Ben Bachir xamul lan mooy takfir. Takfir dafa am ay shurut.
Abonné leen